Jërëjëf soxna Nafisatu. Wàllu politique, bis na tey 12 at a ngi bi alternance amee Sénégal, nga ñaayu Abdoulaye Wade ak ñu àndoon moom ci làmb ji ci kaw Abdou Diouf ak ñoñam yu Parti socialiste. Ci jamonoy bilan bi nag ak njàngat jëm ci liggéeyam Abdoulaye Wade, ñenn ci askan wi gis nañ ne liggéey na ci lu wér ak i réalisation, donte am nañu gis ne jot na ci moom mu dem. Marie Christine Mendy, Abdou Ndoye.
19 mars 2000, 19 mars 2012, 12 at ngi nii Abdoulaye Wade jot ci nguur gi. Ci diir boobu ñu bare gis ne liggéey na, ñeneen ñi gisuñu fu ñu ko doon xaaree.
Diggante 2000 ak 2012 métti na trop vraiment, yaakaar bu tas dëggantaan la ñu am ak Abdoulaye Wade. Kilo ceeb 140 francs, léegi le kilo ça coûte 500 francs. Sucre bi, le kilo de sucre 450 la doon jar, léegi il te faut 700 francs. 2000 litre d'huile ñaata la doon jar? 520, léegi 1300.
Ci côté armée bi, côté civil bi yëpp amélioration am na. Waaw, parce que yokkute armée bi, boo demee ci waaru armée militaire yi, léegi seen xaalis yokku na. Daañu woon am néeg bu rafet ba léegi daañu am sax néeg bu rafet. Léegi militaire yi genn wàll gi am nañ ay kër. Démb da nga naan jógee Pikine def 2 heures de temps pour nga agsi fi ngay liggéey, mais léegi 30 minutes nga agsi fi ngay liggéey. Ko kay dañ ko sante góor gi.
Tey jii Abdoulaye Wade nekk ci campagne di wut ñetteelu mandat ngir yeggale chantier wam yi, yëf yi indi coow.
Comme ni mu ko waxee woon durant son premier mandat, le Sénégal sera en chantier. Gis nañu ko, chantier yi moom def na ko quoi. Mais par contre nag, pouvoir moom dafa baax ñu koy arrêté ci deux mandats. Waaw, pour l'instant moom c'est vrai que mag la tuuti. Waaw, na bàyyi rek ñeneen jël affaire yi. Pouvoir à partir de 8 ans, loo si teg rek da ngay commencer di def loolu noonu quoi, li nga defaroon lépp day commencer yàqu.
Doy na sëkk, doyal nañ daal, mën na dem keneen ñëw parce que soxla nañ un nouveau président.
Dafa war a toog àggale chantier yi, continuer liggéeyal réew mi. Man gëwuma sax ne Ablaye Wade dafa war a toogaat ay 3 at, ay 4 at. Dafa war a toogaat ba biiru mandat bi ñu ko falaat mu àggale ko, parce que gis naa ne santé may na ko, gis naa ne lépp may na ko. Kon donc na continuer àggat.
Ñaareelu tour élection yi namm nañ ko amal ci dibeer bi. Li ci des nag mu ngi ci loxoy électeurs yi, ñoom rekk ñoo am sañ-sañ bàyyi fi Abdoulaye Wade wala soppi ko at Macky Sall.